Mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique série Mariama. Tey nag mu yemook épisode 48 bi, waaye nekk itam épisode finalu saison 1 bi. Dañu koy door ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni ki nga xam ni moo di Charles, moom nag jëf yu ñaaw yi nga xam ni moom la doon def tey jii këpp na ci kawam, waaye nag reewaandeem moo koy gën a yàqal, ndax comme li ñuy wax rek, yar lum la mayul, reewaande moom mënu la koo may. Tey jii reewaandeem moo koy gën a yàqal, ndax moom fu mu dem rek faaw mu wane jikkoom, ba ca police ba loolu la fa wone. Ba tax nag su moywul li daanu ci ndoddam dina bëri torop, ndax gannaaw tricherie bi ñu ko jàppee nañ ko itam dóor bi nga xam ni moom la dóor surveillant bi. Mu mel ni kon Charles lépp loo xam ni yéene woon na ko lu ci lu bon, ki nga xam ni moo di Duudu këpp na ci kawam. Wolof Njaay nag day wax naan yéene néeg la borom a cay fanaan, ba tax nit ku nekk da nga kaa war a jàppee ni sa bopp te daal di koy yéene lu baax loo xam ni bu la daloon yow moomu doo ci am benn problème. Ñu jàll ci yaayi Kalidou. Moom nag gàcce bu doon rey nit ni ko noon yaakaar naa faatu na, ndax almaami ak faama lépp loo xam ni ñoo ngi ko moo ngi ko doon def seen doom xam nañu ko, te ku nekk nag xam na ni waajur du nangu kenn di def injustice ci doomam. Ba tax ñoom it taxaw nañu temm rek ngir défendre seen doom ci lépp. Tey nag ki nga xam ni moo di yaayi Kalidou taaj nañ ko, daal di koy xas ba mu ràpp, xamal ko boppam. Mu mel ni kon lu ku bañ gàcce rek da nga war di def loo xam ni moom moo war, waaye nag di luubal ak def naka sudul noonu, bés bu dëgg bi feeñee gàcce mën na laa rey, rawatina nag si loo xam ni mbokku deret la. Ndax tey jii ki nga xam ni moo di yaayi Kalidou, Mariama doomam la, ndax mook papaam ñoo bokk ndey ak baay. Kon kër googu waru fa woon benn am benn problème, waaye nag si jàmm la fa waroon a nekk. Waaye comme li ñuy wax léegi rek, paaka ba lay rendi sa waaye koy daas daal di koy jox sa noon. Ñu jàll ci Abibatu. Abibatu nag moom mel na ni dafa ëmb, waaye nag bugg ko sax admettre, buggul dem hôpital ñu xamal ko ko, ndax moom lu mu bëgg rek mooy daal di génn ci mariage bi ba set si wecc, lépp lu taxoog bay di bëggatu ca dara. Ba tax nag tantam bi nga xam ni sax dafa ñëw di ko conseiller ngir mu sëy sëyam, Abibatu da koo toroxal daal di koy génnee. Mu mel ni kon parfois nit da ngay nekk ak moom daal di bëggante ak moom, jox ko sa lépp, waaye nag trahison moom mooy soppi nit ba tax dootul bëgg daraam. Ndax tey ji Abibatu li ko béy di def tax na bëggatul dégg sax lu taxoo ko béy di wala lu ko jege. Waaye nag mel na ni seen diggante ñoom ñaar jeexagul, ndax ëmb bi nii nga xam ni moom la Abibatu ëmb doom la, te yaakaar naa doom moom bu amee ci diggante rek sëy boobu mënagul jeex. Ñu jàll ci monsieur Ndiaye. Moom nag depuis série bi commencé liñ ko gisee rek mooy njuuj njaaj, tappale, luubal, def lu bon, topp ci xale yu jigéen ñi. Waaye tey wane na ni gentleman la, wane na ni nit ku dëggu la, ndax bi nga xamee ni rek monsieur Sylla moo ngi bëgg am problème ci yoon, dafa ñëw taxaw daal di assumer, daal di rek wax fi nga xam ni fa la dëgg féetee, te nag bëgg ñu daal di libérer monsieur Sylla, ndax xam na ni innocent la, ndax lépp loo xam ne monsieur Sylla dugg na ci moom moo ko ca dugal. Loolu nag yëfu grandeur la, ndax nit ku nite dëgg moom mooy def loolu. Ndax tey jii bu ko neexoon ne yoonam nekku ca, daal di noppi noppeem, dund dundam. Waaye nag li mu def nekk na loo xam ni yombul, waaye lu baax la, ndax yaakaar naa bu dul fii rek di feneen. Ñu jàll ci beneen séquence. Naata nag moom day dugal boppam saa su ne, ndax bi nga xamee ni Bédi dafa bëgg mu ut gardien ci kër gi, ndax kër gi dafa wéet, faram bi la daal di dem jël daal di koy andi. Mel ni nag loolu mën na koo feeñal, mën na koo yàqal lu bëri. Wolof Njaay nag day wax naan kuy naan di nëbbatu bés boo jengee feeñ. Mu mel ni kon naata bésu jengam moom moo jot, ba tax mu daal di jël ki nga xam ne moo di faram mu koy dugal ci biir këram. Nit nag comme li ñuy wax rek, géwél bu reppee ci xare lu mu jiñ rek da koy daal di xeeb. Loolu nag moom moo dal naata. Te it nag dëgg moom bu waree feeñ kenn mënu ca dara, waaye jàpp naa ni li nga xam ne def na ko erreur la, te it nag moom moo ko nar a tàggaleek jëkkëram. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Moussa moom su moywul dina dem prison, parce que rek ki nga xam ni moom la rayoon jaawale ko ak Kalidou. Tey jii waa police fexe nañ ba xam vidéo bi, te nag xàmmee nañu ko bu baax a baax. Loolu nag la ñu naan bakkan dafa foor, nit doo ko rey ba pare daal di dem toogee noonu, ndax rey bakkan nekkut loo xam ne lu sedd la. Te nag ku rey bakkan nga tey ko ñaaxu koo tey jaawale ko ki nga xam ni moo di Kalidou ak ñaaxu koo jaawale, loolu yëpp moom moo ci yem. L'essentiel mooy rey na bakkan, te loolu yaakaar naa rek il faut mu tëdd ko. Ba tax nag Moussa si jamono boo xam ne moo ngi préparé session octobre am, su moyuwul rek jàngam dina fi jaaree yàqu, te lépp nag moom it xol li nga xam ni moo di trahison bi mu jàpp ni moom la ko famille Mariama def moom moo ko waral. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni proviseur bi moom ngir jaajëfal Mariama ci acte yu baax yi nga xam ni moom la def ci école bi, waaye itam ci xarañteem, tax na rek mu da koy tuddee école bi. Loolu nag li ko waral mooy Mariama ni nga xam ni xale la, waaye nag ni mu taxawoo établissement bi, ay mag sax mënuñu ko, ndax lépp loo xam ni mën na ko def na ko ci ba tey ji établissement bi mën a jëm ci kanam. Loolu nag tax na proviseur moom it, comme ni ñu ko xamee saa su ne, kilifa gi mu doon, waaye itam ku ne xam na ni nit ku baax la te it nag ku responsable la, tax moom it mu bëgg a delloo njukkal Mariama, tuddee ko école boobu. Ñu jeexal ak séquence mujj bi. Kalidou nag gis nañu ni li nga xam ni moom moo ko dal mooy li nga xam ni moom moo ko doon xaar, parce que comme li ma koy waxee saa su ne, nit mënoo dëkk ci lu bon ba pare yaakaar mujj gu rafet. Comme si nga li nga xam ni mooy lu bon li mu nekkoon di toroxal nit ñi, di leen jaay doole, tey ji ko ëpp doole di monsieur Obenga dal na ci kawam, ba tax na nag mi ngi koy maltraité, di ko torturer ci lépp loo xam ni rek métit la ak coono. Kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax que ni képp ku def lu baax am lu baax, waaye képp ku def lu bon am lu bon. Nag série bi loolu rek la daal di wone. Kon foofu la saison 1 bi daal di jeexee. Mbokk internet di ñu jox leen dig daje ci beneen saison, waaye laata boobu woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.